7h34 moo jot. Chérif Dia la ñu àndal ci li ci yéenekaay yi, doore ko Chérif ak L'Observateur.
Ni nga ko waxee noonu la, soxna Faty, L'Observateur daal di ñëwaat ci mbiram politique ak pexe yi nga xamante ni moom président Macky Sall mi ngi koy nas ngir rek kon yaatal coalition, wante tamit waaj bis bu PS wala AFP fas yéene kenn daal di génn rek ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu lépp ay pexe la. Dem na tamit ba renforcer rek taxawaayam ca fa nga xamante ne kon moom mooy bët saalumu réew mi, rawatina diggante Ziguinchor, ngir rek kon gàntal pexe Ousmane Sonko. Malick Gakou ak Ablaye Baldé it am na rôle bu am solo boo xamante ne joué nañ ko ci yéen kaay bi. Daal di ñëwaat ci jaar-jaaru kii di Mahmoud Saleh mi nga xamante ni kon moom mooy directeur cabinet bu président de la République. Loolu lépp yéen kaay bi di L'Observateur daal dina ci ñëwaat. Ñu wax ci mbiram pétrole bi ak Thierno Alassane Sall mi doon xaatim téere bi nga xamante ni kon rek bind na ko ci wàll woowu, jàppee ne kon njombe lu rëy la. Moom Thierno Alassane Sall daal di rek taxal bu baax Ablaye Wade, Macky Sall, Karim Wade ak Aly Ngouille Ndiaye. Moom nee na ci histoire u Sénégal fii ba 200 at, daanaka mboxum mu mel ni moom kenn mësu ko gis ci wàllu guerre ak yu ni mel. Yéen a ko doon wax sànq, mbiram politique ak tamit ku jege ba tax na kon yenn kaay bi daal di ñëwaat ci leader yi nga xamante ni kon daal wuute am na seen biir: Abdoul Mbaye, Cheikh Bamba Dièye, Thierno Alassane Sall, ku ci nekk am na loo ci wax. Ñu wax ci mbiram Barça wala Barsaq ak Libération daal ci ñëwaat moom it, muy musiba boo xamante daal mi ngi wéy ba léegi. Fii nag daanaka lu toll ci 3 fan, lu toll ci 738 doomu Sénégal egg nañ ci Espagne. Am na ñoo xam tam ñu nga woon ca Mauritanie, ñu mujj leen faa jàpp. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ne localité, maanaam diwaan yu nekk fii Sénégal yëpp daal mbir mi laal na. Ñii nag ay doomu aadama la yoo xamante kon ñàkk nañ seen bakkan, ay ndaw la ñu bëri ci. Libération ci la daal di ñëwaat. Vox Pop moom daal di ñëwaat rek ci doxu ñaxtu bi nga xamante ni kon jullit yi amaloon ko samedi bii ñu génn ngir rek ñaawlu caricature yi nga xamante ni waa France ñi ngi koy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit yi bari woon trop, ba tax na kon Ndakaaru rek doon na marche ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mohammed, ñaawlu tamit bodd gi nga xamante ñi ngi koy bodd lii di l'islam. Macky Sall tamit taxawaayam ñaawlu nañ ko. Macron moom lu nekk yekk nañ ko fa. France ñu daal di taal seen drapeau. Wàllu politique ba léegi ak Le Quotidien ñëwaat ci audience bi doxoon ci diggante président Macky Sall ak Boubacar Camara, ba tax na kon coalition tamit bu jot na bu Ousmane Sonko bi daal coow daal di fay jiip. Moom président coalition ba nee na moom kenn informé ko, di Bruno D'erneville. Ousmane Sonko nee na kon Boubacar Camara ba mi dem tàgg woon na ko. Soxna Aminata Touré moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Moom it daal jël na bagaasam dem ginnaaw rek kon ba mu defee rapport d'activité am, ñu dàq ko fa li nga xamante ni kon moom mooy Conseil économique, social, environnemental, remplacé ko Idrissa Seck. Baatab Macky Sall tudd ko fa. Moom soxna si moom moo gisee lu ni mel. Ñu jeexalee ko tamit laataaloo rek ci yéenekaay yi di d'abord Enquête, ñëwaat ci mbiram Khalifa Sall. Mi ngi mel ni mi ngi yaatal rek li nga xamante ni kon moom mooy taxawaayam, ba tax na bërki démb demoon na ci Géejawaay, lëkkaloo fa ak ñoom Ahmed Aïdara ak yu ni mel. Yéen kaay bi ñëwaat ci waa Dagana yi nga xamante ni kon naqar loon dàq gin dàq kii di Matar Cissé. Laas moom ñëw rek ci bor bi nga xamante ni kon réew yi nekk ci Afrique bëgg na ñu daal di koy faase, ba tax na kon weekend bi ñoom moo di Giro ak ñin àndal am nañ ci taxawaay boo xamante ne am na ko ci kii di maître Moussa Diop. Moom it jiite woon fi Dakar Dem Dikk mën ca Podor, nee na su xamoon ni Macky Sall lim liggéey lépp day mujj kon ci loxol Idrissa Seck ak ñi mu àndal, kon moom maître Moussa Diop du mës a jàppale kii di président Macky Sall. Ñu jeexale ko rek ak yéenekaay yi ci wàllu tàggat yaram. Gis ngeen ko, mu mel ni kon Lions yu Sénégal daal am na ñu fa manqué ginnaaw rek jàngoro ak ay blessure seen diggante bi nar a dox seen diggante kon ak Guinée Bissau, muy Gana, Cissé, Ba, Balde ak tamit Diédhiou, ñoom ñëpp dañ leen a forfait. Ñu jeexale kook sunu làmb. Kon gis ngeen ko noonu, Ndakaaru bu mel ni waa Fass da di mujj rek ñaari écuries yooyu ànd, ba tax na kon Kati Diop mii lañ daal di rek tàmm ngir mu daak coach ñaari écuries yooyu.
Jërëjëf Cheikh Dia. 7h38 moo jot fii ak ay secondes rek ñu dem RFM. Alhassane, à lundi incha Allah.